Donc balaa ñuy wax dara, dañuy gërëm ki nga xamante ni mooy monsieur Ablaye Seck. Donc mu teewal fi Faly, nekk aussi ki nga xamante ni ñoom ñooy coordonné lépp luy mouvement Faly Seck fii ci Ross Béthio. Donc ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko ba ci kanam, Yàlla may ñu ndam, incha Allah, ci élection yi ñu jëm. Donc bu loolu weesoo, di gërëm ñëpp ñu fi teew, di gërëm tous les membres du bureau ñi nga xamante ni ñoo composé mouvement bi, parce que yaakaar naa ne mouvement Faly la solution, bu doon Gaye Diop rek du am sens, parce que afa am ñoo xamante ni ñoo ciy dox di ci wax, muy ay jeunes, di ay mag, di ay ndaw, di ay góor, di ay jigéen. Te yaakaar naa ne ñooñ ñooy société. Donc boo amee góor, am mag, am ndaw, am jigéen, sa xel war na mën a dal. Bu ngeen gisee ñu tuddee ko Faly la solution, donc loolu ça veut tout dire, loolu lu bare la, parce que solution bu ñu ko waxee rek ci tubaab mooy ki nga xamante ni day faj jàngoro yi, ki nga xamante ni day fekk fu problème am, mu fexe ba problème boobu ñu mën ko saafara. Donc dama leen di jox anecdote bu gàtt rek ci wàllu solution yooyu. Faly, yaakaar naa li mu def ci Ross Béthio bare na trop, mais tey rek am na bu mu defaat bu bees tax, muy zone 5 bi ñu nekk. Man, en tant que secrétaire général de l'ASC Déggo, donc ñu ngi doon defar licence yi tey ci mairie bi, licence su zone 5 yëpp. Donc ASC bu ci nekk, Faly da ko jëlal 30 licences yoo xam ne moo koy jël en charge. Donc loolu lépp Faly moo leen ko fayal. Pour wax rek ci solution yi. Nga xamante ni ñoo ngi ci mouvement bi, di leen wax nañu góorgóorlu, ñu ànd booloo, nekk benn, xàccandoo, dóorandoo. Faly Seck moo fi ne, te gëm nañu, incha Allahu rabbi, solution yi may wax nii mooy jàngoro Ross Béthio yi. Faly Seck donc xam na problème yi nga xamante ni moo nekk ci Ross Béthio yëpp. Te man bi ñu toogee personnellement, wax naa ko besoin yi nga xamante ni moom la quartier bi soxla. Lépp loo xamante ni daal besoin la ci quartier bi ci Ross Béthio, incha Allahu rabbi, gëm nañ ni Faly Seck dina ci indi ay solution bis bu jëlee commune bi nga xamante ni mooy commune bu Ross Béthio. Parce que yaakaar naa ni ku la dig, ku la jox ndékki, jox la añ, bu la diggee reer war nga toog xaar. Te quoi qu'on puisse dire, Faly li muy def ci dëkk bi ñëpp gis nañ ko, te nekku fi maire, nekku fi conseiller, di jël alalam di def ci dëkk bi. Kooku tey bu ñu ko dénkee dëkk bi, suñu xel dina dal. Daar daar bi mooy accompagner Faly, ànd ak moom, gunge ko ba mu jot commune bu Ross Béthio.
Fekk nañ fi ay mag, mais aussi fekk nañ fi mbooloo. Te bu ñuy wax politique, ñett ñooñu yaakaar naa ñoo ko tënk, surtout lu jigéen ñi aussi fekk nañ leen fi. Ci di ñuy wax mbooloo mu bari, jigéen rek yaakaar mën na ci am. Moo tax vraiment Gaye, ñu ngi lay encouragé bu baax, di la féliciter yow ak sa équipe si turu Faly Seck, di la gën a aussi talal loxo, di ñaan Yàlla aussi sa relation ak Faly, seen collaboration, yéen a xam ku si nekk li nga bëgg, mais yal na lu ko Yàlla defal, Yàlla nekk collaboration ndam, collaboration ba nga xam ni mooy victoire. Ma dégg aussi moo bu am solo muy Faly la solution, ñu tuddee ko cellule bi. Te loolu nekk un mot ba nga xam ni mën naa wax ni Gaye choisir ko par hasard. Faly la solution boobu yàgg na koy wax ci Facebook bi, yàgg na koy wax ci commentaire yi, te lu mu gëm la aussi. Ci loolu aussi nit ñi aussi lu ñu gëm la, parce que la solution du dara lu dul ku nga xam ni da nga jóg taxaw pour faj soxla askan wi, ku nga xam ni da nga jóg taxaw pour taxawu askan wi ci seen ay soxla. Te loolu ku xam Faly xam ni loolu mooy yitteem depuis que sax muy def politique.
Mouvement bii ñu yëkkati, ñu tuddee ko Faly la solution, jigéen ñi takku si jóg ci. Yàgg na nag bañ ko programme bi, mais xëy na tey la ko Yàlla dogal. Yow monsieur Seck nga teewe si, mais ñi ngi ciy dox boobu ba léegi, mais tey la ko Yàlla dogal. Ñi ngi ñaan monsieur le Seck, yóbbante bii may wax ni jigéen ñi yàgg nañ ma koy wax, sonn nañu, bëgg nañ ku leen jàppale ci wàllum financement, ci lépp li nga xamante ni développement la pour jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, ñoom soxla woon nañ ko te yitte woon nañ ko. Te jigéen ñi, ku leen gis xam ne jigéenu jàmbaar lañu, liggéey rek lañu xam, daan doole rek, ñaq jariñu, soxlawuñu leneen lu dul lool rek. Ku ñu jàppale rek ci bépp anam ak ci bépp côté rek, ñun ñu ngi sa gannaaw. Ñun xaaruñu dara, ku ñu jàppale rek ñu ngi sa gannaaw bu soobee kii maye. Wasalaam, loolu rek laa ci amoon.